Doxub ñaxtu bi nga xam ne opposition bi bëggoon nañ ko def tey jële wala war bëgg nañ ko def te ñu gàntal leen ko. Ñi nga xam ne ñoo faree sa diwaanu Géejawaay, bootu si collectif bi nga xam ne moo ëmb rappeurs yu nekk foofee, ñoom nag ñu ngi artu ne nag dañu nangu ñi nga xam ne ñoo di opposition bi di salfaañi li nga xam ne moo di doxalinu penc mi. El Hadj Dia moo yoroon seeni kaddu, am na lu mu dénk suñu ndaw Ibrahima Khalil Diémé.
Actuellement Sénégal dafa nekk ci guuta. Amaana guuta googu lu ko waral mooy dañoo gis nit ñoo xamante ne nii dañoo jóg pour taal réew mi. Man bi ma juddoo ba tey mosuma gis bombe Sénégal. C'est la première fois ma gis ay Sénégalais, ay doomu Sénégalais yoo xamante ni dañuy construire ay bombe pour attaquer suñuy centrale électrique, pour attaquer kër yenn kilifa yi, parce que daf cee am seen leader moo ne boo leen tojee kër yi, këru kilifa yi, di ngeen fa fekk ay milliards. Muy appel à la violence encore une fois, muy lu ñaaw loo xamante ni dañ koy ñaawlu. Sénégal mosuñu xam violence, Sénégal mosuñoo xam affaire banditisme, Sénégal mosuñu xam terrorisme. Donc actuellement terreur boobu ñu commencé dugal Sénégal, ay nit organiser ko, muy ay nit ñoo xamante ni boo jàkkaarloo ak ñoom sañu ñu laa xool. Mu nekk ay nit ñoo xamante ne amuñu fitu jàkkaarloo ak yow pour wax la quoi que ce soit. Mun nañu làqatu nag ci ginnaaw réseaux sociaux yi di attaquer, di saaga ñun suñu kilifa diine, parce que suñu kilifa diine yi ñuy attaquer, ñooñu ñooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Ñu demee ba léegi suñu kilifa diine yi li ñuy diaboliser ba pare bëgg a jël seen place. Tey jii da ngeen di gis ay njël ñu def ay njël Ousmane Sonko naan ndigal la ñuy xaar. Ñun ndigal ci sëriñ lañ ko xamee woon. Donc coup d'état boobu xamante ni actuellement état du Sénégal mu ngi koy subir, parce que chaos la ñu bëgg a créer, manipulation la ñuy def, dañuy manipuler bay manipuler armée Sénégal pour créer un coup d'état. Mu ngi commencé jàll ci kilifa diine yi, parce que saaga nañu kilifa diine yi, xas nañ leen pour jeunes yi weddi kilifa diine yooyu, ba pare jël place kilifa diine yi wut ay njël. Mais attends, Ousmane Sonko, il se moque de qui là? Ousmane Sonko kan la yëpp? Ñun fit bi ñu am, Sonko da koo am. Sonko ñi ànd ak moom, kan moo ci war a, kan moo am fitu taxaw ñun défier ñu? Ñun Sénégal moo ñu ñor. Keneen ku dul Sonko boo naroon a taal Sénégal, dañuy dal sa kaw. Sonko nag, il est très petit pour ça. Ñoo ko ëpp fit fop. Bi ñuy xeex, depuis ban année la ñu commencé xeex? Alternance yi am Sénégal yëpp, nous les rappeurs, nous sommes derrière. Dañoo toll foo xamante ni fit jarul jaay Sénégal. Fii li fi jare jaay mooy xam-xam. Sénégal a toujours été un pays modèle. Nee nañ fu am pétrole, fu am gaz, il faut que mu am ay forces occultes, il faut que mu am ay terrorisme. Mais Ousmane Sonko tey moo lëkkaloo terroriste yooyu ngeen dégg. Ousmane Sonko moo lëkkaloo ak rebelle yi. Mon frère, il n'aime pas le Sénégal. Su bëggoon Sénégal, bi mu demee def ay bêtises am ci Adji Sarr, ñu jàpp ko, am ay vidéo am, am ay preuve am. Bu doon un gentleman comme man, dama naan leen lii sama diggante la ak ndaw si, bu ci benn xale dee, man c'est moi-même qui vais gérer ça.